Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi suñu xalifa, le xalif généralu Thiénaba, Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam, di nuyuwaale njaboot gi, di leen ñaanal. Nuyu Serigne Cheikhou Amadou, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu bokkal mosquée yi nga xamee ne ñoo nekk ci biir Thiénaba wala ñu nekk ci biti Thiénaba. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba. Nuyu autorité administrative yi nga xamee ne ñoo nekk Thiénaba, muy monsieur le maire ak monsieur le sous-préfet. Mbokk yi, ñu ngi toog fii ci grande mosquée bu Kër Yaaba. Ci loolu nag ñuy jëlaat beneen nuyoo di ko nuyu suñu baay sa Kokki Diop mi nga xamee ni moom moo jiite njaboot gi fii ci Kër Yaaba Diop. Abdou Yaaba Diop moom tamit, macha Allah, di chef de village bu Kër Yaaba, ñu ngi koy nuyu di ko tatagal, di nuyu tamit Serigne Yaaba Diop mi nga xamee ni moom mooy imaamu Kër Yaaba, ak ñi nga xamee ni ñoom la bokkal grande mosquée bi, ñoom la bokkal liggéey bi, di ñaan Yàlla rek Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaye ñu ngi toog ak suñu jarbaat, toog ak ki nga xamee ni macha Allah moom la ñu àndal pour ubbi waxtaan wi, muy kan? Muy Serigne Ahmadou Makhtar Diop, di jàngalekat, ñu xam ko foofu ci institut Maam Ahmadou Ndak bi nekk Thiès. Moom tamit bu fay liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Tey nag ñu ñëw ci dëkk boo xam ni dëkku cosaanam la, waaye dëkk la boo xam ne macha Allah moom tamit mën na cee wax lu yaatu. Waaye li waral ñëw bi mooy dañoo ñëw fii ci ubbite jumaa ji nga xamee ni macha Allah foofu la ñu toog di xaar nag waxtu wi jot, macha Allah, mbokk yi jullit yi mën a ñëw, ñu daal di nag julli ubbi jumaa ji. Loolu moo waral ñu war a ubbi nag benn waxtaan ginnaaw bu nuyoo ba pare, ñu wax ñu lan mooy ngëneelu nag ubbiteel jumaa ak ngëneelu jàkka. Ci loolu la ñuy ubbee, bu ko defee rek mu nekk buuñaa boo xam ni dinañu ko jox téléspectateurs yi jàkkaar lool, ñu jëlee ci njariñ. Waaye bu ñu paree tamit dinañu ëndaaleel tuuti ci wàllu histoire, jàngal ñu tuuti Kër Yaaba, kañ nañ ko sos, yan mag ñoo ko sos ak nan lañ ko sosee. Bu ko defee kii seetaan laaj yooyu yëpp dina ci mën a indi ak leeral. Ñu doog a nag dugg ci julli gi, dugg ci xutba bi, dugg ci julli gi ak ñaan yi nga xamee ni macha Allah war naa wàcc ci fii ci Kër Yaaba. Luñ fi ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu bokk ko ak téléspectateur wala internaute yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi ànd ak waa Thiénaba TV.com. Docteur Amadou Makhtar wala professeur Amadou Makhtar wala sax oustaz Amadou Makhtar, yëpp baax, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëf.
Waaw, sama nijaay sëñ Ndiame, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, gis ci nuyoo bi ak ziare bi sunu maam, sunu xalifa Baye Abdourahim Seck, ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam, ànd ak wér, ak imaam yu baax yi nga tudd ñëpp, ñu ngi leen di tudd ci biir nuyoo bi. Di nuyu sunu papa Baye Sakko ki Diop, di nuyu chef de village Serigne Abdou Yaba Diop ak imam Serigne Yaab nga xam ci ndigalam moom moo ñu jox ndigal ñëw war a def fi waxtaan bu gàtt. Di ziar ñëpp, yàlla na Yàlla boo nangu sàkku naa xel. Jërëjëf sëñ Ndiame.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbal alamin. Ci nuyoo bu yaatu boobu, xam naa ni fi ñuy njëkk a dugg rek mooy laaj bu xaw a tënku la, waaye tontu lu yaatu luñ ci mën a dégg lu yaatu la, mooy ngëneelu ubbiteel juma ak ngëneelu juma wala ngëneelu jàkka.
Waaw sëñ Ndiame, xam nga macha Allah, jazakumullahu xayran. Xam nga jàkk moom ci lislaam mooy lépp, mooy lépp. Yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkk la commencé liggéey, ndax xaaru Xiraa jàkk la fam daan toog, daan jaamu boromam, di xalaat ci boromam ba alxuraan fekk fa. Loola jàkk la, jàkk la mooy bépp barab bu ñuy jaamu Yàlla. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee na da ko jox yeneen dimension yu gën a yaatu. Jàkk fee daan jàngale alxuraan karim, fee daan atte, fee daan yare, fee daan kii. Boo gisee magi saxaabatul kiraam yu ngeen yëpp nga xam ne bi nii kenn ku nekk ci ñoom maanaam montagne nga ci montagne yu mbaax, nga xam ne mu ñëw seen pënd ñoom ñëpp ci biir jàkka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaree. Bi nga xamante ne bi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àdduna, ñetti jàkka ñu amoon ci àdduna, maanaam jàkkay masjid haram ak masjid nabawi ak Masjidu kii ba Xubaa fa mu njëkkoon a kii, dégg nga, ak xam ak masjid bi nekkoon Yaman. Keroog bi saxaaba yi jeex ci kaw suuf, juróom-ñaari, am na yeneen juróom-ñaari jàkk ci yokk, comme ñetti jàkk ji nekkoon Kufa, bi nekkoon Basra, bi nekkoon Dimashq, xam ne bi ni kenn ku nekk bi nekk Màkka, bi nekk Madina Munawara, xam ne bi ni kenn ku nekk benn ponkal ci ponkal yi, benn biddiw ci biddiw yi ngande yi moo fa toog di jàngal Alxuraan karim. Kon jàkka mooy la xam moom moo defar lépp. Feeñ daan yare, feeñ daan jàngale, fi lépp lislaam daan kii daan doxe. Ñu dem ba jëmmi jamono nag am ay awaamil yoo xam moo tax ñu séparé daara ji ak jàkka ji. Ba bi ñu demee ba xamante ne bi nii tamit état islamique commencé naa deltu gannaaw, ni mu daan dimbalee sëriñ si jàngale demeetul noonu. Sëriñ si bu ñuy ñëw dañuy indaale seen li ñuy jaay yooyu, waxaale yooyu, ak tamit xale yu ndaw yi nga xamante ne bi nii, xam nga yonent bi ay saxaaba yu mag daan jàngale. Waaw, mais nag xale mënul di sàmm boppam ci wàllu sobe yooyu. Kon ñàkk a laab gi ak tamit ilmul kalaam bi mu egsee werante yooyu moo tax ñu séparé jàkk yi ak daara ji. Waaye jàkk mooy li nga xamante ne bi nii moom moo doon cosaan lépp. Boo gisee sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi wér cëng, daane wax ni ku ubbi benn jàkk, tëj nga kaso, maanaam ci mbaax ak ci kii yow. Kon jàkka moom mooy lépp. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat benn xadis ni ku tabaxal Yàlla benn jàkka, Yàlla tabaxal la benn néeg ci àjjana. Yooyu nekk ci bu bëree bëri moo tax na mag ñi tamit seen yitte yëpp mooy taxawal jàkk, ubbi jàkk ngir jéem a liggéey fa liggéey ba doon jéem a doon kër baatu Yàlla bi jëm kaw, jëm kaw. Loolu daal moo leen li mën a tënk ci ngëneel jàkka yooyu wax.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk tënk bu am solo. Ñuy delluwaat rek jaajëfal la, ndax saa su ñu dajee rek, macha Allah, di nga ñu jox ab bind wala nga fàttali ñu loo xam ni day nekk njëriñ lu yaatu. Ju lay jaajëfal bu baax. Waaye tey ñu teew fii ci Kër Yaaba war a tijji jumaa ji. Macha Allah, lan nga ñu mën a indil ci Kër Yaaba, cosaanam, naka lañ ko sampee ak mag ñi ko sampoon, nan lañ doon doxee?
Waaw, Kër Yaaba day cosaanam boo ko dee wax da ngay wax foog nga wax Samba Sadio. Ndax mag ñi ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn yitte. Mooy keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni ko, ne ko demal nga defaral ma nit ñi, defaral ma pénc yi, defaral ma adduna bi. Yonent bi commencé liggéey, liggéey 23 ans. Yàlla ne ko demal, fa sawfa yati llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbun. Yàlla na andi ay góor yoo xamante ne bi nii góor yu saf sàpp Yàlla lañu, góor yu laab, góor yu dëggu ci li ñu nekk, ñu yor diine ji. Mag ñi ci lañ commencé woon yor ay daara Alxuraan di jàng ba colonialiste yi ñëw. Colonialiste bi yeeg seen nag seen yitte moo doonoon màbbu civilisation islamique, taxawal seen bas. Suñu nijaay ji baax Mouhamed Diouf Bargny bind na ci benn téere, nee na 40,000 daara Alxuraan la tubaab yi lakk fii. Lu tax? Parce que daara Alxuraan yi moo nekkoon balluwaayu nit ñi baax ña, balluwaayu civilisation yëpp. Moustapha Diop Ndar doon day wax ni maanaam kii bu ñu jàngee l'histoire yëpp, civilisation yëpp mi ngi déparé ci ay minal maabid. Waaye bu ñu xoolee tamit histoire islamique tamit yëpp tamit mi ngi déparé ci daara yi. Bi loolu amee nag ba mag ñi taxaw nag ñoom ñëpp nag ci lakk daara yi taxaw ñoom ñëpp waxtaan nag ni fokk ñu taxaw jàkkaarloog tubaab bi ak ceddo yi ba freiné leen doog a mën delluwaat ci kii bi. Ci loolu moo maa mooy moo ndaag dégg nga sa maam ji baax ji moo tax mu commencé départ Kajoor jaar Kokki. Bi mu jaaree Kokki la gisee ak maam muy bëgg maam yaa ba waxtaan ak ñoom. Après ci lañ ko rejoindre Samba Sadio. Bi Samba Sadio jeexee nag, maam Cheikh Amadou làqu daal di joxoñ maam Amary Ngoné ni ko respons imaam gi mi ngi sa loxo. Maam Amary Ngoné Ndack amagul stabilité, mi ngi wër. Ci la mag ñi delluwaat Kokki toog di xaar di ko dégg. Ñu dégg bu ñu déggee ne moom am na stable na fii fi ñuy wax Thiénaba, ci lañ ñëw. Mais boo xoolee mag ñi tamit ni daan àndee toujours, kilifa duñ ko ñooxu, ndax nit boo kilifa boo ko ñooxu da ngaa gis ay manqué manqué am, wàññi sa cofeel sa xol, waaye doo ko dànd. Boo ko dànd tamit doo ko sori, boo ko soree tamit mën ngaa réeree, mën nga kaa réeree ay mayam, waaye da nga koy dànd. Moo tax ñoom tam ñu ñëw, bi ñëwee ba diggante Kër Yaaba ak Thiénaba 7 kilomètres, fi la ñu sam si dëkk bi. Sëñ Seexu Amadou al imam koro bi muy jullee Baye Gora Diagne fii wax na ni tànk bi rëdd jumaay Thiénaba, bi rëdd péncum Thiénaba moo rëdd pénc mi. Boo xoolee sax ni ma noonu. Kon loolu la mag ñi ci lañu taxaw fii ndeysaan, di taxaw nag di liggéey, di liggéey, liggéey bi nag di liggéey ba liggéey Maam Amary Ndack di liggéey Thiénaba ñu koy liggéey fii, liggéey Sëriñ Malick Sy di liggéey Tivaouane ñu koy liggéey fii, liggéey Maam Sëñ Tuubaa liggéey fi nekk mooy lan? Mooy la Yonent waxoon: képp koo xam ne sama jëwriñ nga, maa ngi bëgg nga liggéeyal ma am majorité àjjana. Loolu mooy yitteem. Da ngeen fexe ba àjjana bu ñu fa eggee la ma fay am ci am mbooloo kenn kenn du ko fa am. Loolu mooy yitteem mag ñi, dafa nit ñi ñu baax, saf sàpp Yàlla, seen tawxiid baax, seen lislaam baax, seen jikko baax, ñu tënku ci Alxuraan gi di seen pas-pas, di seen jikko, di seen doxalin, ngir Yàlla ñu am ngërëmal Yàlla bu ñu dee dem àjjana. Buñ kenn ku nekk Eggee nga yóbbul yonante bi quota boo xam kenn du xam na mu toll ci ay nit ñu baax. Loolu moo doon seen yitte. Moo tax bi ne 1960 nga xam ne bi ne tamit am nañu indépendance, waaye tubaab yi préparé nañ fi ay ñoo xamante ne bi nii li leen préparé moo ñu yàq ndaw ñi, détruire daal, yàq, taxrib. Man mag ñi tamit daal di dem ci àll bi parce que yéene ñoom tamit njëkkante ak tubaab bi ndaw ñooñu. Moo tax 1967 ci ñu taxawal jàkkee ji tamit, ci ñu taxawal jumaa ji. Sëñ Yaab na dañ ñëw incha allah. Maam Yaaba Baye Yaabu Jóob moom moo turandoo, moom moo teg xeer yi, ñu commencé ci liggéey ci ndigal mag ñi incha allah. Ci kattanam.
Macha allah, macha allah, xam naa ni waxtu wi soriwul. Macha allah, mu nekk lu am solo déjà loo xam ni indil nga ñu ko ci histoire. Waaye bu ngeen déggee rek mooy tànk yi rëdd pencum Thiénaba moo rëdd penc mi. Kon bu ngeen xoolee ci image yi, xam naa suñu techniciens yi dinañu ko won, di ngeen gis ni penc mii ñu toog muy pencum Kër Yaaba moo pencum Thiénaba am nañ ak nuroo. Noonu la mag ñi doon dunde nag. Boo demee Thiénaba Xabaan noonu la nuroo, nga dem Thiénaba Kajoor noonu, nga dem tamit Thiénaba Gosaas noonu, ndax liggéeyu mag yi moom benn liggéey la. Waaye dégg ngeen ci biir waxam mu ni ni ñuy taxawee foofu ci Thiénaba noonu la ñuy taxawee tamit, noonu la ñuy taxawee fii ci Kër Yaaba. Waaye ni ñuy taxawee Touba noonu la ñuy taxawee fii ci Kër Yaaba, ni ñuy taxawee tamit Tiwaawoon noonu la ñuy taxawee fii ci Kër Yaaba, ndax l'islam bi benn la te noonu la ñu dunde. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, noonu la ñuy dunde fii, muy comité boo xam ne ñu ngi dund ci jàmm. Kon xam naa ni ñu waajal rek waxtu wi, macha allah, bu ko defee rek ci kanam ñu ñëw ak yéen ci xutba bi, ñëw ak yéen ci julli gi, waaye ñëw ak yéen ci ñaan yi fi am ak kàddu yi fi amaat rek. Bu ko defee mu nekk mbégte moo xam ni dañ koy séddoo ak waa Thiénaba TV.com ci kanam tuuti incha allah.
المهاجرين والأنصار وعلى آله الأطهار وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقد قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. وفي صحيح ابن خزيمة وابن حبان عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس يوم الفتح فقال: يا أيها الناس، فإن الله قد أذهب عنكم حبية الجاهلية وفخرها. يا أيها الناس، رجلان مؤمن تقي كريم على الله وفاجر شقي هين على الله. يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وروى أحمد في مسنده عن أبي نضرة أنه قال: حدثني من شهد خطبة النبي صلى الله عليه وسلم بمنى وهو على البعير يقول: يا أيها الناس، إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، لا فضل لعربي على عجمي ولا لأسود على أحمر إلا بالتقوى، خيركم عند الله أتقاكم. وأخرج المسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا تناجشوا ولا بيع أحدكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا. وأشار الرسول صلى الله عليه وسلم إلى صدره.
Kullul muslimi alal muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu, bihasabi imri'in min ash-sharri an yahqira axaahu al-muslim. Wa qad qaala ta'ala fi kitaabil aziz: wa laqad xalaqnaa al-insaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Iz yatalaqqa al-mutalaqiyaani an al-yamiini wa an ash-shimaali qa'iid. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Wa jaa'at sakratu mawti bil haqqi zaalika maa kunta minhu tahiid. Wa nufixa fi zuuri wa nufixa fi suuri zaalika yawmul wa'iid. Wa jaa'at kullu nafsin ma'ahaa saa'iqun wa shahiid. Alhamdulillahi alladi aghnaa ibaadahu amman siwaahu. Laa daafi'a limaa qadara wa laa radda limaa qadaahu. Subhaanahu xalaqa kulla shay'in fasawwaahu wa qaddara kulla xalqin summa hadaahu. Amaranaa an laa na'buda illaa iyyaahu. A'adda al-jannata liman ataahu wabtagaa ridaahu. Wa a'adda an-naara liman a'rada an diinihi wa asaahu. Ahmaduhu subhaanahu wa ta'aala sabbaba al-asbaaba wa amara bidu'aahu wa ja'ala tadarru'a ilayhi mahajjatan li ridaahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah yujiibul mudtarra izaa da'aahu wa yakshifu suu'a wa yu'aafi bi rahmatihi kulla abdin ibtalaahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa aziimana wa habiibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa xiiratuhu min xalqihi wa mustafaahu. Sallallahu wa sallama wa baaraka wa sharrafa wa majjada alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa man waalaahu wahtadaa bihudaahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi miqdaarihi aziim. Amma ba'du, fa yaa ibaadallah, sa'ala rajulun amiiral mu'miniina al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu wa karrama wajhahu shariif an qawli Abi Zarrin al-Xifaari radiyallahu anhu: al-faqru ahabbu ilayya min al-ghinaa was-saqmu ahabbu ilayya min as-sihha. Fa qaala imaamu al-Husayn radiyallahu anhu: rahima Allahu Aba Zarrin, amma ana fa aqulu man ittakala ala husni ixtiyaarillahi lam yatamanna gayra ma xtaarahu Allahu lahu, ay anna al-abda izaa ra'a ixtiyaara al-haqqi a'rada an ixtiyaari nafsihi wa najaa min kulli al-humuum. Wa qad amara Allahu subhaanahu wa ta'aala ibaadahu birridaa fi kasiir min nusuusi al-Qur'aan, minhaa qawluhu ta'aala: wa laqad aataynaaka sab'an mina al-masaani wal qur'aana al-aziim. Laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum wa laa tahzan alayhim waxfid janaahaka lil mu'miniin wa qul innii ana an-nasiirul mubiin. Wa qaala ta'aala: fasbir alaa maa yaquluun wa sabbih bihamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghuruubihaa wa min aanaa'i layli fasabbih wa atraafa nahaari la'allaka tardaa. Wa laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum zahrata al-hayaati dunya linaftinahum fiihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqaa. Wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayhaa laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aaqibatu lit-taqwaa. Wa qaala jalla jalaaluhu: maa asaaba min musiibatin illaa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallaahu bi kulli shay'in aliim. Qaala Ibnu Kasiir fi haadihi al-aayaat: ay istaghni bimaa aataaka Allahu sab'a al-mazaani wal qur'aan al-aziim ammaa hum fiihi min al-mataa'i wa zahrati al-faaniya. Wa Ibni Abbaasin radiyallahu anhu: laa tamuddanna aynayka, ay nuhiya ar-rajulu an yatamanna maala saahibihi. Wa qaala Ibnu Abbaas aydan radiyallahu anhu: wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, ay falya'lam anna maa asaabahu lam yakun liyuxti'a wa maa axta'ahu lam yakun liyusiiba. Wa qad qaala ta'aala: man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'min faluhyiyannahu hayaatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Wa qaala imaamu Tabari radiyallahu anhu: faluhyiyannahu hayaatan tayyibatan bi an narzuqahu al-qanaa'a.
عباد الله، إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله بكل شيء عليم. اللهم إنا نتوسل إليك بجاه أحب الخلق إليك وأعظمهم قدرا عندك سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وبجاه جميع الأنبياء والرسل وأهل بدر، وبجميع الأولياء والصديقين والشهداء والصالحين، أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. واغفر اللهم لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وأولادنا وأشياخنا وأحبائنا وأحبابنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والتجانيين والتجانيات الأحياء منهم والأموات بمنك وجودك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله، لمثل هذا فليعمل العاملون، والله المستعان وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Allahu akbar.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
Allahu akbar.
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 Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal, Yàlla nañ Yàlla boole nangul mboolem suñuy ñaan, Yàlla nañ Yàlla boole nangul mboolem suñuy jaamu Yàlla yépp, Yàlla nañ Yàlla boole ñu may fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ànd ak xel mu dal, ànd ak sutura, ànd ak jaamu Yàlla gu nangu. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Yàlla nañ Yàlla may ñu dund gu barkeel, Yàlla na Yàlla boole ñu may njaboot gu barkeel, barke yonte, barke Alxuraanul Karim. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu waajur nga xamante ni bi tey lépp moom moo ko yore, Yàlla ko teg ci loxoom, ñu dénk ko ko, muy Baye Mayib Diop, ñëw gunge suñu fii ànd ak wëllëreem, magam, xaritam Baye Mbay Jaañ ak mboole ñi ma àndal ñëpp, jóge Ndakaaru ak Ndar yëpp ñëw. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jégalu ci kàddu yi, ndax moom lii lépp moom cëram la, di ñu tee xajal rek ñuy wéy ci ndigalam, waaye lépp moom la. Bu yabaloon njabootam mu fattish Ibrahima dana doy, bu yabaloon Moustapha dana doy, bu yabaloon Oustaz Matar dana doy, waaye moo ñëw moom sax si yéen ci jëmmam pour taxaw liggéey bu mel nii nga xamante ni bi liggéey bu am solo. Ñu ngi sant tamit di gërëm suñu rakk Baye Issa Diop, ku am itte la, tabarkalla, maanaam teewul, waaye bi muy wax sang yi pour ñu ñëw couvrir événement bi ak bii ñëw matu 30 minutes. Man programme mu ko, moom moo ko programmé, woo Seydil Mufattish ni ko daal loolu moo ëpp na rek ñu julli jumaa jooju nga xamante ni dafa bokk ci projet mag yi gën a mag ci la bokk, ñu koy ju ubbi rek daa koy nguumtoo noonu, moo ëpp naa def. Jumaa ji ubbi woon nañ ko, Baye Ibrahima moo ko ubbi woon ak mag ñu ko bokkaloon ñëpp, Baye Alaaji Moodu Xari, Baye Oustaz Amadou Matar, ñoom kenn des ñu ubbi ko. Kon lii daanaka dellusiwaat la rek, ndax sax sànce bi ñu nekkoon, waaye ubbi woon nañ ko ba noppi. Waaye moom ci farloom mu ni daal woo suñu nijaay ni ko dawal nga couvrir affaire bi, ndax ñëpp mën cee jot àdduna bi, ndax Léegi loolu mooy li jamono andi, te jamono tam lépp lu mu andi rek jëfe ko wàññiwul dara. Xutba gi liñ ci wax lépp mënuñu koo tekki, waaye dina ci jël rek benn tënk. Muy Imaam Xuseyn radiyallahu anhu dafa am benn góor bu ko laajoon ni ko li Abi Zarin Alxafaari wax noo ko déggee? Mooy dawoon Abi Zarin dafa waxoon ne man de ñàkk ma gënal koomal, ñàkk moo ma gënal woomal, wéradi moo ma gënal wér. Mu ne ko noo gis sa wax boobu? Te loolu li ko waral mooy ma ngi daan wax naan sunu boroom su fekkee am na ñaari tànk yu nit di joxe jëm ci suñu boroom, ñaari tànk yooyu benn ba mooy ñàkk, parce que des mooy wéradi. Amul benn jullit bu koy def lu saxal na dem suñu boroom. Moo taxoon moom moo waxoon loolu ni ñàkk moo ko gënal am, wéradi moo gënal wér, ndax du mën a gaaw a egg ci boroomam, ndax ñaari tànk yooyu ma ngi daan dox ba dem seen boroom. Jullit saa bu ñàkkee xelam dem ci boroomam, saa bu wéradee xelam dem ci boroomam, te fekk sa xel mi ngi dem sa boroom rek yaa ngi den di yokk di dem jëm ci kanam. Waaye bi nga ko waxee Imaam Huseyn, Imaam Huseyn ni ko nii ñi ko laajoon ni ko Abi Zar, Yàlla ko Yàlla yërëm, man de duma wax loolu, dama naan rek Yàlla nañ Yàlla wan lim ñu tànnal te njëm ko nangu. Waaw, ndax tànnub sunu boroom mu ëpp doole tànnub doomu aadama, ndax Yàlla moo xam te yow xamoo. Léeg-léeg ñàkk moo gën ci yow, waaye léeg-léeg am tam mooy gën ci yow. Kon boo tànnalee sa bopp rek da ngay juum. Moo tax beneen borom xam-xam moo waxoon ni isaa aratta an taxtaara wala budda laka bi an taxtaara faxtaar an la taxtaara watrukil ixtiyaara lillaahi waahidil xahar. Maanaam bu ñu la tànnloo te mënoo ñàkk bañ a tànn, tànnal bañ a tànn, bàyyee la Yàlla mi xam mu tànnal la. Loolu nag la ñuy tënk rek ndax jataay bi dafa xaw a xat, waaye ñu xam ni lii xew tey fii ci bërëb bii di Kër Yaaba événement bu mag a mag la, ndax projet mag ñi bi gënoon a rëy projet bii ci la bokk, muy taxawal jumaa ci ëtt bi. Wax naa ko léegi sama mag Oustaz, sama mag Sidi Maxtaar, man ko damaa nekk Kawlax benn bis, bàyyi ba yónni bàyyi ma yib mi ni ko dama jël li ma yaaba, ma bàyyi ma jël si ma ñu ñëw, mu ni ma damaa bëgg ñu ubbi jumaa ji, dama bëgg ñu ubbi jumaay Kër Yaaba ji, te dama ca dëggoon benn jëw boo xamante ni bi neexuma de, te bëgg naa woon àdduna bi yépp leen jëw boobu neexuma. Muy damaa toog bi sa turandoo di bëgg a tabax jumaa ji ko woote, benn nit daan ni eh Kër Yaaba ak jumaa waay, mu ne baatu sabote boobu Kër Yaaba ak jumaa waay neexuma. Muy na ma bëgg wan àdduna bépp ni leen waxuma mag ñi, waxuma ñun, waaye xale yi rek mérité woon nañu Kër Yaaba am jumaa. Te loolu nag yéen a ko woon yéen xale yi ndeysaan, waaye biñ ñëwee Yàlla dogalul nuñ ko bëggoon mu demee noonu. Waaye loolu lépp li muy tekki rek mooy tànn suñu borom mu gën tànn doomu aadama. Waaye daal tey mag ñi fi ñu tëdd kontaan nañu, ndax lii rek la ñu bëggoon, xëccoog tubaab bi réew mi ba tubaab bi du jël doomi jullit yépp def leen ay tubaab. Te loolu lañ naroon nag, ndax 1960 bi nga xamante ni bii am nañ indépendance, ñoom formé nañu ñu waroon a toog ñëpp ci ay tubaab yu ñuul pour ñoom ñu war a soppi ñëpp ñëpp def leen ay chrétien, def leen ay ñu xam ne duñu ay jullit. Loolu moo tax jamono boobu am na benn journal boo xamante ni bii génne woon nañ ko, def ci photo Sayyidatuna Mariam, def ci benn croix bu mag a mag a mag a mag, jël carte Sénégal uuf ko ci suufu croix beeg suufu photo Sayyidatuna Mariama bi, daan ni as Sénégalu ta'wi ila zilli Mariama was salibi. Sénégal daal léegi moom sukkul na, raamal na ci suufu croix bi ak suufu Mariam, maanaam daal yàggatu dara ñëpp dañ nekk ay chrétien. Ñoom loolu lañ wax. Waaw, te tam loolu lañu liggéeyoon nag, ndax ñi borom xam ne Senghor sax parewul woon pour doon président, abbé la bëggoon a doon, waaye ñoom ñoo ko dévier, formé ko, indi ko pour mu soppi jullit yépp def leen ay chrétien. Moo tax ba mu bindee gisoon boobu wax loolu, Baye Niass ku farlu woon la, ku daan gëstu xew-xew jamono ak actualité la. Mu gis loolu, mu bindaat ci même journal ba, def te ñeenti bayit yi ni fa Sénégalu yawi taxta zilli muhammadi wa yabudu rabban jalla sha'nan muwahhida fa man zanna shay'an xayra hada fa zannuhu saqimun alilun batilun lan yu ayyada. Mun na ruwaydakum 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 ahlal kanisati lan taraw Mada dahri anna xad tarakna Muhammada. Loolu la wax rek. Te loolu nag moo taxoon mag ñëpp nag buddeeku, ñii tabax ay juma, ñii tabax ay zawiya, ñii taxawal ay gàmmu pour xëcc ak tubaab bi njaboot gi. Li Baay Ñas wax dani biñ ne Sénégal léegi rukk sukk na ci suufu Mariama, sukk na ci suufu croix bi. Baay Ñas leen déedéet, Sénégal ci kenn lay sukk ci keram, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal kenn lay jaamu, mooy borom bu mag mbir bi. Sénégal day wéetal, waaye du day wéetal Yàlla, waaye du Yàlla ñett la, Mariama ak Isa ak beneen borom bi, du taslis, maanaam laa yusallis bal yuwahhid. Mu ne nag képp ku jortu, fa man zanna shay'an, képp ku jortu xayra hada, lu dul lii, fa zannuhu, njortam loolu, saqiimun, dafa feebar, alilun, dafa wéradi, baatilun, neen la lañu ayada, kenn du ko dimbali. Mu ne nag yéen waa église bi, yéen laay waxal, ruwaydakum, def leen ndànk. Li ngeen fas yéene préparé ko, def ci ay milliards yi dul jeex, du mën a sotti. Du leen mas a gis ci àdduna ni ñun bàyyi nañu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu duñ ko mas a gis. Loolu moo taxoon jumaa ji bi nga xamante ni bi am nañ indépendance ba tekki 7 at, ci la suñ turandoo sos jumaa ji. Ma takkaro ba ma demee def benn discours arabe, indi ko Baye Ibra, ñu jógee Kaolack, damaa ñëw toog ci ma Baye Modou Xari, ñoo bokk toog ñi ci sareet ba egsi. Ma toog rek génn discours bi, di wax, di wax, di wax ba egsi ci sama turandoo Baye Serigne Yaba Ndar. Mun ma taxawal, ma taxaw, mun ma kooku na nga ko tudd bu baax a baax ci bay waxtaan, ndax lépp mooma, lépp jomam la, lépp bëgg Yàllam la, bëgg yonent bi ak bëgg liggéeyal yonent bi. Kon na nga ko ci tudd bu baax a baax. Daal di ma continuer. Kon bis bi bisu Cheikh Yaaba la, Cheikh Yaaba Ndar, Baye Yaaba Diop, jàmbaar la, borom jom la. Baabul Matar nettali ne ma koroog bi ma amari nelawee, koroog bi ma amari nelawee, nettali na ma lu doy waar ci moom. Booba ñu ngi ànd jógee kër Yaaba jëm Khombole, muy ñibbi, mu jàll sama maam Amari Baye Ibra, mu ma sa turandoo surtout Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif dafay ñëw. Bi mu ñëwee koroog, bàyyi ña sa ko teer ji aéroport ak Cheikh Abdoul Aziz, maam Abdoul Aziz da baax Sëñ Babacar yónni ko. Bi ñëwee ñoom sax xaw nañu ko xëccoo foofu. Bàyyi ma dee nettali ne xaw nañu ko xëccoo, kii ne day dem Kaolack, kii ne day dem Tiwaawoon. Mu mujj sëriñ bi ñëw Tiwaawoon. Ba ñu jógee mu ñëw Ndar. Nee na fi ñu ko dalal, ñu ko taxaw di ko garder, bokk na ci maam Abdoul Aziz. Daf ñu def rang bu gudd, ku ñëw da ngay jox sa loxo rek dem, ku ñëw jox sa loxo dem. Nee na sama turandoo rang, sëñ Yaaba Ndar. Bi ma rangee rang ba egg sërif bi rek, sërif bi ci boobu ma jóg taxaw, róofu ko, ñu róofanto ñoom ñaar, ñu foon fii, foon fii, mu daal di génne kurusam jox ko shérif bi, moom sëñ Yaaba Ndar. Shérif bi daal di ñaan ra ci kanam, delloo ko. Sërif bi toogaat, ba Yaaba daal di génn. Foofa nag bi muy génn nag, ñu xaw ko faa sonal. Lu tax mu def loolu? Xaw ko faa sonal, ni ko da ngaa xaw a am ñu ko wax daal, ñàkk ko teggin tuuti. Ne tàngoor woowu jàpp ko nag, mu ñibbi si mer. Xam nga dafa mën aw tàngoor. Daal ni lan moo tax ñu may iñaane lii ma am, teraanga bi am, lu tax ñu ma koy iñaane? Ndax man dama dul jullit? Ndax man dama dul tijaan? Nee na ci la daal dugg xalwa, moo ko jàpp tàngoor, mu dugg xalwa, dugg xalwa. Nee na xalwa da ko mujj dagg, ndax daa dem ci xalwa ba ci biir, mu gis yonent bi alayhi salaam ak Seydina Cheikh ñu toog ca dex ga te ataaya. Mu daal di jóg, daal di dagg xalwa bi, dem fa mu gis ñu toog fa, mu këpp fa ànd bi mu doon def cuuraayam yi, daal di ñaan Maam Rawaan foofu ne ko sama ca mayee ndigal dinaa ko def makkaan, mooy këram googu te nga xamante ne bi ñoom Matar ñoom ñu fa la ñu dëkk. Loolu Baye Matar moo ko nettali. Foofa dex la woon. Baye mun ndaag moo ma ko wax. Nee na day dugg Ndar di yenu ay mbalit, roñ suuf, di ko sëkk, di ko sëkk ba lépp ne nar, mu tabax ca bërëb boobu. Bërëb boobu tubaab bi bind na ko ay lettre, lettre, lettre pour ne ko foofu du sa makkaan. Waaw, sama defar moo ko moom, jógal foofu. Mu toog rek. Modou Faty Seye ca Kokki nee na am na loo xam ne fa la ma fekk, man fa la ma fekk. Ñu toog ba yàgg, ñu indi leetar ne ko tubaab baa ngi ñëw, général, gouverneur général nee na fii sa mbaari nga fi def ak sa baraag nga dindi ko. Mu daal ni du ko dindi, daal ne dongo yi génn leen jàng alxuraan, génn leen jàng alxuraan. Daal di génn kaamil bi, yor kurusam, doo ngay jàng alxuraan. Nee na bi ñëwee dañoo tasaare lépp ba dara ko dara yëndu fa. Waaye nee na ka jiite woon toj ba ak tasaare ba, laataa jant baa so, moo ñëwaat réparé waat lépp, mujj def ko sëriñ sax moom di ko ñaanloo. Sëñ Yaaba jàmbaar la, tabarkalla, macha Allah, ku gëmoon Yàlla la, ku gëmoon yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, waaye ku gëmoon Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu, jeexoon takk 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 Seydina Cheikh. Baye Matar nee na ma, nee na ko korog bi ma joxee naar boobu, sërif boobu, sama kurus, kenn laa ma jox sama kurus, muy sëñ Balla sama baay.
Moom laa ma jox sama kurus. Shérif boobu moo ko ñaareel, Baye Matar moo nettali lool. Loolu tam am nañ ci tegtal yu bëree bëri, ndax itam ñun dañoo war a jàpp ni dañoo war a am liggéey bu ñu war a liggéey. Sama baay nettali na ma ni ma sëñ Yaaba jumaa ji sanc gee la ko naroon tabax. Lii Baye Ibrahima Diop moom ko nettali, mi may dégg. Waaye dañu woon ci sart ñu denc fa sëñ Balla bu génnee àdduna. Nee na moo ko waxoon loolu, ni ko sëñ Balla bu ñu ko dencee sanc gii dinaa fa tabax jumaa. Waaye Yàlla dogal bi sëñ Balla nelawee, boobu ay kilifaam ñu ngi dund. Baye Talla mu ngi fi di kilifaam, sëñ Ibrahima Seck mu ngi fi te wëllëre maam Balla ak wëllëre maam Talla tax moom tamit moom ci sañ-sañ. Waaw, te léegi nag ci lañ ko convaincre ne ko nag sëñ Balla moom Kër Yaaba lañ ko yóbbu, ndax rakkam maam Matar bokk yow ndey ak baay sanc la nelawee, ñu jël ko yóbbu ko ca baayam maam Amina. Kon wane na yoon ni moom Kër Yaaba mooy suufam. Ci la leen bàyyee loolu nag ni kon jumaa ji Kër Yaaba koy tabax, waaye bis bu eggee dana tabax saawiya ca sanc kër Balla. Su ko defee saawiya boobu ñu bàyyi ci xel, comme tudd na ko rek, man jàpp naa ne war nañ ko mën a def. Waaw, saawiya tijaaniya boobu war nañ koo war a mën a def, parce que li tax mooy man xawuma, bàyyi ma it mi ngi nii sama gàggee na ma gàgganti, xawma njabootu maam Amina bu du tijaan, man xawuma ko, du bàyyi Matar, du maam Balla. Xawma njabootu maam Balla bu du tijaan, man xawma ko. Te mag ñi ñu doon formé tabax jàkka pour aar diine ji, noonu la Seydina Seex gisee bañ yàqee jàkka yi, munaafiquuna bari ci jàkka yi, imaam yi am ci yoo xam te mun na ay naafeq lañu, mënatul yar njabootam ci biir jàkka yi. Ci la ni jot na ndigal ci yonent bi taxawal saawiya tijaaniya pour yar ay njabootam. Maam Mayib amoon na martabatul xilaafa, ndax tijaan kilifa yi ñaar rek la ginnaaw bi Seydina Seex wee, mooy xalifa bi ak muqaddam bi. Maam Mayib amoon na martaba nekk xalifa, moo taxoon mu daan xaddamal, moo xaddamal maam Balla. Maam Balla amoon na martaba xalifa, moo tax mu xaddamaloon Baay Taala, xaddamal Baay Yaaba. Baay Yaaba amoon na martaba xalifa, moo tax mu xaddamal Baay Saake. Ñoom ñun ñëpp tey dañuy may ay werd. Boo nekkee xalifa ci nga soog man am sañ-sañu joxe nit taqdim ko, ñu ko léegi mën ngaa jox werd ku la neex. Kon loolu bu fekkee ndonal la, ñu donn ko ci maam Amina, mu jële ko ca Seexu ca Samba Sadio. Ginnaaw ba xeex ba jeexee, la mu jox maam Yaaba Xiraam mu jox ko ko, la mu jox ma amoon ndaak sekk mu jox ko ko, jox maam Mayib la mu ko jox, ñu koy doonante ba egsi fii. Njabootam jàmbaar lañu nag, parce que bu ñu jàmbaare woon Ibrahima mi ngi nekkoon jumaa ji du mel nii. Jumaa ji bu melee nii dinaa ci ñëwlee ci kanam. Seen njàmbaar moo tax jumaa ji mel nii. Waaye nañ xalaat ñun ñëpp ci zaawiya boobu ñu def ba mu am. Waaw, moo xam nañ ko def sanc wala sax kenn ku nekk sax fa nga def fa sa zaawiya tijaaniya, parce que léegi jamono dafay soppeeku. Man waxoon naa ba yàgg ni li ma gis mooy àgg nañ jamono boo xam dëkk bu nekk war ngaa mën am sa jumaa, dëkk bu nekk tijaan yu nekk fi ñu nekk war nañ fa am seen zaawiya. Dëkk bu nekk, kër gu nekk sax mën nga am sa biir kër sa zaawiya wala sa biir kër sa jàkka. Lu tax? Xat-xatu jamono ak liggéey jamono ak te ak tam li mbas mi wane booba sax mbas mi ñëwagul, waaye danañ ba léegi ñun sax jumaa yi dañ ko tëj, ku nekk fa nga nekk na nga fa jaamoo sa borom. Kon ku fekkoon nga am sa kër sa zaawiya wala sa kër sa jàkka, kon doo am problème boobu. Te yonent bi tam loolu bëgg-bëggam mooy fépp nekk ay jàkka. Moo tax mu ne woon ju'ilat lil ardu masjida wa tahura, suuf si lépp man Yàlla defal na ma ko jàkka. Kon loolu tam bëgg naa ñun njaboot gi ñu xalaat ci naka la ñuy def ba sama turandoo yéeneem boobu muy zaawiya bi ñu am zaawiya tijaaniya. Ndax itam diina ji soxla na ku ko taxaw, waaye tariixa bi tam soxla na lool ku ko taxaw. Te damay laaj benn laaj rek: ñun sëti Mayib Amina, su fekkee taxawuñu tariixa tijaan ci waa Njóobeen, ana kan moo koy taxawee? Loolu moom sama laaj bu may laaj la. Kon ñun la tariixa bi yaakaar ci ñu taxawal, dundalaat tariixa bi, dundalaat zaawiya yi, yar ci njaboot gi, parce que yoon la woo xamante ni bi bu wér la, yoon la woo xamante ni bi man gisuma yoon woo xamante ni moo ko gën a wér. Te loolu tam làmmatuwuma ko, maanaam waxuma ko ci bànneex bakkan, lu ma gëstu la. Ndax avant may jël tariixa tijaan dafa am ñu ma jàngal. Man maa ngi jéggul nag ci man-man gi may wax, parce que tam fii ko wër ma fa jox misaal sama bopp. Waaye tam nit ku nekk la ngay yëg, ndax li naar ba wax ni fastashhid bi aqle ko bil hissi, maanaam booy wut seede, seedal sa xel ak sa yëg-yëg. Waaw, sa yëg-yëg boobu nga yëg, loolu ci nga mën a waxee. Moo tax ma naan man, waaye man ko ñàkk solo laa, ko bari ay bàkkaar la. Waaye pour ma jël tariixa tijaan, man ñi ma jàngal ñëpp kenn laa ci xam ko xam te ni bi da daan wax ci nii tariixa lu wér la. Ñu ko wax Mout Fatou Cissé boobu ma tudd léegi, dëkk ca Buuti, waa Ndari xam nañ ko.
Mais sama ustaas si des yëpp ñu may jàngal Kokki dañoo xawoon a weddi tariixa. Moo taxoon na ma am problème sama bopp, parce que man mënuma gëm ni sama papa li mu nekk du ay caaxaan la, mënuma gëm ni sama maam li mu nekk ay caaxaan la, te li ngay jàng lépp itam nee nañ la lee wérut. Kon léegi lu fi sës mooy nga gëstu. Ci laa commencé di gëstu, di gëstu. Yàlla dimbali ma, ma ñëw Thiénaba benn bis, gis fa, ma dem kër sëñ Talla Xaar Seck, fekk fa doom bu jox sëñ Ibrahima Seck. Ma gis ci moom benn téere. Téere bi mi ngi sama saak bii. Téere bi Ibnu Taymiyata moo ko def, ñu koy wax ilmu suluk. Ilmu suluk boobu damaa ubbi rek gis mooy wax ci al maqaamaat wal axwaal. Ma ni waaw, ñu suufayanke yi li ñuy wax al maqaam ak xaal. May gëstu di gëstu, gis góor gi di gën a dugg ci wàllu tasawuf, dugg ci gën a dugg ci wàllu tarbiya ruuxiya. Ca laay dem di dem di dem ba mujj nag mooy jël benn téere bu ñoo wax, téere Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Masaalikul Jinaan. Ma dem tam gis naa ko xale yi benn bis ñuy jàng ba egg ci laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Mu ne la Yonent bi alayhi salaatu salaam day, chrétiens yi mun ñu koo fay, yahud yi mun ñu koo fay, wala bokk yonent Yàlla Isaa mënu koo fay, yonent Yàlla Muusa mënu koo fay. Lu tax mooy wax gi mu wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, yonent yi ma jiitu woon li ñu andi woon dëgg la. Wax boobu yonent Yàlla Isaa mënu koo fay yonent bi, yonent Yàlla Muusa mënu koo fay yonent bi. Waaye itam Seydina Cheikh tamit, Serigne Touba bind gi mu bind ni képp ku jàpp werdam yaa ngi ci dëgg, loolu tam yonent Yàlla mënu koo fay Serigne Touba. Ma gis nag comme moom bindkat la, borom xam-xam la, am na tariixa, am na ay taalibe, mu bind ni képp ko xam tam yaa ngi yow yor werd Seydina Cheikh, li nga yor dëgg la. Képp ku yor werd Cheikh Ahmad Abdul Xaadir Jeylaani ak ñenn aqtaab yi, loolu dëgg la. Ma ne ah, mbir maa ngi nii. Waaye ba tey rek affaire bi doyuma, ma mujj bàyyi lépp istixaar sama borom, ni ko daal su fekkente ni bii tariixa bi ma ngi nekk dëgg la, maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla nga ma ko ci dugal. Bu dul dëgg nag, Yàlla bu ma ko jegee. Ñu ciy dem di ci dem ba Yàlla def ma ñëw sama papa ñaan ko werd, mu dàq ma ni ma non, dama noonu déedéet, surtout ma temps yi damaa xaw a wéradi ba muy feebar ndeysaan. Ma di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu des la jekki rek woote rek ni ma ñëwal. Waa kër gi yëpp ñëw, ma nag maa la jàngal alxuraan, maa la yóbbu daara te santoo ma ko, maa la jàngal xam-xam te santoo ma ko, maa la yóbbu foo dem maa la fa yóbbu. Waaye tariixa bi tey soo ma ko laajul woon du ma la ko jox. Waaw, maa la yóbbu daara tey santoo ma ko, maa la jàngal santoo ma ko, waaye tariixa bi nga may laaj soo ñëwul woon laaj ma ko, du ma la mos a woon ne la kaay jël ko, ndax yëfi jàmbur la. Te boroom nee na bu kenn force kenn du ko ci dugal, bu kenn campagne kenn du ko ci dugal. Day nekk sa muur rek nga ñëw jël ko, nekkul sa muur doo ci dugg. Kon loolu la ma wax daal ne gis naa tàllal loxo yi. Waaw, loolu nag ñun mooy suñu ndono. Bàyyi ma yëpp mi am na bis dafa ma woo ni ma Madické dafa bëgg jël werd, nu may def? Fekk boobu am na benn góor Yàlla bu ma xam, bu ma am ci moom yaakaar lool, te ma yéene tam, ndax tam martaba dafa am solo. Ma ni bàyyi ma yëpp, est-ce que doo ko yóbbu ci seen diw mu jox ko werd? Mu daal ree ni ma waa baax na. Ci suba sa mu woo ma ne ma dee far naa ko jox Madické. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Man de damaa juum, maa ngi jégul ne, mais Baye Ibra ne woon na ma sëñ Balla képp koo xamante ni njabootam nga, booy jël werd moo la ko joxal boppam. Su fekkee nag bu ko njabootam da la yóbbu Thiénaba. Loolu moom Baye Ibra ma ko waxoon ni ma moom sëñ Balla noonu laan def, képp ku njabootam, mu ni ma njabootam yi ñi ciy ay gone rek la jox la werd, waaye taawam yépp moom moo leen jox werd. Ma ne ko kon nag kon wat cawtit wa wax dëgg Yàlla loolu moom rafetlu naa ko. Waaye loolu bu dee suñu ndongo, suñu ndono dañ ci war a liggéey. Tarixa bi dañ ci war a liggéeyaat benn façon liggéey boo xamante ni bii koroog bi ñu demee Fees, sërif bi wax na ma ko, sërif wax nañ ko. Ñoo xadar juma ba noppi mu def waxtaan daal ni àddina bi, arab lay wax, tatadaffaxu al ana al ulum fi masharixi al ardi wa magharibiha. Waaw, wal maarif, noonu la ko waxee. Waaye nag yéen mun taalibe cheikh yi, bu leen ñibbee, cheikh bind na, xulafaawam yi bind nañu, muxaddam yi bind nañu. Su ngeen demee na ngeen jàng li ñu bind te ngeen pratiquer. Pratiquer mooy wazifa, xadara, ngeen bàyyi des ak cheikh. Kon loolu tamit ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel naka la ñuy def, parce que loolu bëgg-bëgg mag ñi la woon, te itam dëgg la gu wér goo xamante ni bii dara ko dindi. Te fi mu nekk nii, xeex bi ñuy xeex islam dafa bëri, ñëpp xam nañ ko. Xeex bi ñuy xeex yonent bi dafa bëri. Noonu tamit la ñuy xeex tarixa tijaniya. Yéen ñëpp bu ngeen dégloo jamono ji, gis nañu kooku ñuy wax docteur Salah Din Al Masri. Salah Din benn boroom xam-xam la, benn boroom xam-xam la ba nga xam ni ku bari xam-xam la. Cheikh Modou Haafaz bale ca Égypte, muxaddimu tijaani boobu, xalifa tijaani boobu, moom moo ko jàngal na ko. Moom professeur médecine la, docteur la, taalif na téere yu bëree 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 bëri. Waaye fi mu nekk nii Daanaka mooy coow ci biir boroom xam-xami tijaan yi, parce que dafa dem ci biir tariixa bi ba am mbooloo, taale fi ay téere, xëy xëy rek bëgg a yàq tariixa bi ci biir encore. Fi mu ko jaare mooy dalul ci Seydina Cheikh, parce que Seydina Cheikh martabaam xajul ci moom, xam ne Seydina Cheikh martabaam xajul ci moom, waaye xalifaam la dal ci kawam, mooy Cheikh Ali Harazim Barada. Cheikh Ali Harazim la dal ci kawam nii li mu wax Seydina Cheikh wax ko ko, soppi Jawharatul Kamal, soppi bu yéeme sax, ay taalibam di ko wasifa noonu. Waaw, baat boobu ñuy wax allahumma salli ala talaati al xaq bil xaqi, allahumma salli salaatu saabi, allahumma salli sallim ala talaati al xaq bil kanzil azam ifadatika min, allahumma salli ala talaati al xaq bil, allahumma salli ala talaati al xaqi, allahumma salli ala ayni al xaqi allati tatajalla ayni al xaq, allahumma salli ala ayni al xaq tatajalla mina urusul xaqaaxi aynil maarifil aqwam, muy ne aynil maarifil akram, siraatika taamil asqam, mu ne asqam wérut, siraatika taamil aqwam. Xale yi gëm loolu noonu la ñuy wasifa. Léegi loolu noonu ñu ngi koy tontu ci mbind, borom xam-xam yu bëri ñu ngi bind di ko tontu, ñenn ñu ngi koy tontu ci réseaux sociaux yi. Loolu tamit nag tey jii ñun ñi nga xam te ne mag ñi dañoo amoon ci yaakaar ci ñun, comme ni def ci jumaa ji, ci wàllu xam-xam it noonu la ñu war a taxawee tamit. Lu mel noonu bu amee am ci biir famille bi, am ci biir sët yooyu nga xamante ne bii xulafaa yooyu ñoo leen jur, muqaddam yi ñoo leen jur, ñu mën ci jël seen position leeral ci njaboot gi. Suñ ko defut ëllëg Yàlla dañu koy laaj, ndax amaana la, amaana la boo xam suñu diggante ak mag ñi la. Kon loolu tamit ñun luñ ci war a góorgóorlu la. Waaw, su ko defee sant Yàlla, parce que sunu borom tamit alalam la ko bàyyi mu yàqu. Gis nga jumaa ji, 10 at ci ren ñu ngi fi gàmmu, 10 at ci ren ñu ngi fi gàmmu. Yàlla defal ñu ci ndimbal loo xam ne bi ñuy gàmmoo jumaa ji melut ni, Yàlla xam na ko. Li ci firnde sa village mi ngi ni gàmm gi njëkk a def fële lañ ko defee, boobu jumaa ji kenn mën fee dugg. Te Yàlla nga ko jaarale ci Sidi Maxtaar mii, am gént ku ko Yàlla wax, mu woo ma wax ma ko ni ma ah damaa gént nangam ak nangam ak nangam. Te gént tam am na ku ñu wax Sëñ Mbàkke Njaay, taaliba Baay Baay moo ko jàngal, Oustaz Matar mi jàngal ay doomam. Léeg-léeg dama gis ma gént naa góor gi nee nangam ak nangam, léeg-léeg moo xam ma dara ma xaw koo woyofal. Benn bis mun ma Sëñ Yaaba, gént gu rafet du caaxaan, gént gu rafet du caaxaan de. Ma ne tekk, mun ma Tabaski ni mu fooree ak ni mu ama doole ci lu mu jógee. Ma ne tekk mu ci gént. Waaw, inni ara fil manaami la wax. Waaw, damaa gis ci gént. Mun ma kon lu ma la waxati ne sa bàyyi nee na ci gént nangam, na nga ci bàyyi xel. Bu ko Sidi Moxtaar waxee, man ko est-ce que gént googu, est-ce que ñu waruñoo gàmmu kër Yaaba? Muy tekk ni ma su fekkee yëg-yëg la nañ ko def, mais fekkee calcul la ak xalaat rek, bu ñu ko defee dañuy échec. Moom ko wax mi ngi nii, mu ne bu dee yëg-yëg la rek nañ ko def. Yàlla def sutura boobu tam suñ sëriñ yëpp ñu ngi fi, sëñ ma dikk boobu mi ngi fi, Baye Saake Yàlla Yàlla gudd fanam mi ngi fi, Baye ma mi ngi fi, Baye ma dikk Jóob boobu mi ngi fi, Maam Njaga, Baye Cheikh Al Khalifa, ñoom ñëpp ñu ngi fi, mais amul kenn ci ñoom ku ñu woo ne dama ba ngeen gàmm ko ci suuf. Loolu tam nekkaat beneen ndimbal ci dëkk ba am. Gis nañ bañ commencé defee dëkk bi, da nga daan ñëw fekk dëkk bi ñuy def yu kenn xamut, waaye ñu gis léegi xale yëpp léegi ñu ngi buur yu utu diine ji. Léegi bu guddee ngay dégg guddi ajuma yi wàcce na ba ca na bay guddi ajuma yi suñu bokk murit yi. Waaw, te loolu lépp da delloo ci rek ci xëccoo ak tubaab bi njaboot gi. Waaw, xëccoo ak tubaab bi njaboot gi, parce que soo njaboot gi soo leen bàyyee rek, sëñ Cheikh day wax ni njaboot bu ko aaya dara, waaye bu ko may jot ba muy def dara nga di ko aaye. Jamono bu nekk na am programme. Loolu tam wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, ci ay jafe-jafe lañ ko commencé, nekk ci ay jafe-jafe ba léegi, waaye mag ñi noonu laan def. Mag ñu daaw ñu def dara ngir am xaar financement, déedéet. Baye mun ndaak wax na fii ci armeel yi, papa yi Abdou Yàlla Baye mun ndaak ni sama turandoo fekk na ko université, moo Baye Ahma ni leen sama seen bourse laay xaar mu génn, ngeen jël ci li ngeen war a jëfandikoo, li des ngeen jox ma ko mooy bëgg jumaa ja. Wax na ko fii. Da daan ñëw fekk sama baay bay gerteem, baay Sëriñ Keere, baay Abu ñoom, mun leen indi leen gerte gi ñu jaay ko def ko jumaa ji. Mujj mag ñi di ko bayal tool jumaa ji. Kon nga xam ne li ñu daan def daaw ñu ko def ngir man-man, dañ ko daan def ngir pas-pas, jiital ci ñaan. Mata Italie gannaaw sama grand Mata Italie wax na ma ko léegi ci biir, mu ni jumaa ji bi kër yi pare, nga xam jumaa ji léegi kër yi pare na, Mu war a songu liggéey bi, dafa jox góor gu ñoo wax sëñ Ngañ Juuf, dëkk ca Thiès, taalibeem la, di ko dama bëgg jël kër yi dugg ci xalwa ba xam lu la Yàlla wan. Nee na bàyyi Ngañ Juuf bu mu génnee, li mu ko wax, li mu gis, da ko ne jumaa ji dana egg waaye du egg ci ñun. Waaw, yaakaar naa daal xaye laa ci yaakaar. Kon yaakaar boobu tamit war nañoo delluwaat ci ñun tamit, ñu bañ a tas yaakaaru mag ñi, góorgóorlu ci diine ji, góorgóorlu ci tariixa bi, te bañ ko teg nag ci kaw am ay moyens, bañ ko teg ci kaw am xaalis, mais nañ ko teg ci kaw pas-pas ak wóolu barke mag ñi ak ndimbalul Yàlla ak barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee loolu tamit du rek Kriaba lañ ko war a def, waaye fépp waaye nekk rek di sëtu Mayib Amina, wala nga sëtu maam Amoon Ndaak Sekk, wala nga sëtu maam Yaaba Xari maam, ku la gis war na xam ne yow mii jullit nga xaqan, yow mii tijaan nga xaqan. Loolu moo bu ñu ko defee rek, man jàpp naa ne lépp loo xamante ne bii bëgg nañ ko, daañ ko am. Te jamono yu nekk mit na, yàqu na, jaxasoo na, ba tax na képp ku mën a tënk sa njaboot ci astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, sell sellal. Am na góor gu baax ku ko wax, gu ñu wax Cheikhna Albuuti, nee na maanaam nga jël tariixa di def say xalwatu, di wéetal sa borom, li muy def ci yow ci bëgg Yàlla ak yonent bi, man ngaa julli ay rakka, man ngaa def, mais loolu du ko def ci yow. Mu ni parce que yonent bi islam def na ñaari xalwa, ñaari xalwa yonent bi def na ko. Xalwa bu njëkk bi ñëpp xam nañ ko, mooy bi mu defoon ci xaaru Xiira, fa la ko lislaam ba fekk. Est-ce que boo ko fekkoon ci garam place dana ko jox? Déedéet. Bi ko Jibril di ñëw naa ko iqra, ci xalwa la ko fekk. Mu commencé liggéey bi, commencé liggéey ba am 10, liggéey bi doxul, Yàlla doxul, maanaam li ko suñu borom ne ko te ngaa essayé dem Madina. Koroog bi muy dem Madina dafa na benn xalwa, nit ñi koy jàngale ak ni demee ci zahir. Sora kon foofa def na fa xalwa pour liggéey. Moo tax nag Cheikh na Albuuti nii, kon yéen ñi def daawa di woo nit ñi ngir ñu ñëw ci fekk si leen ci mujtamaal islaam yi, ngeen nekk jul xaqan, léeg-léeg deen wéet ak seen boroom, tudde ko i'tikaaf yaa xam, tudde ko xalwatu yaa xam, waaye daal moom tudde ko uzla yaa xam, mais daal lu mën a nekk moom, léeg-léeg nga wéet ak sa boroom yow rek, nga def zikr, def atafakkur. Waaw, boo koy def incha allahu Yàlla mën na at di nga am résultat. Loolu mag ñi amoon nañ ko. Mag ñi daan am ay bërëb yoo xamante ni bii dañ koy def ca xàll ba, rajo du fa am, télé du fa am, jamono ba sa télé amagut, ngir yar fa seen njaboot. Canaba amoon nañ fu ñoo wax cooti. Cooti soo dina Canaba tolloog 3 kilomètre ba lu ko ëpp tuuti. Jigéen am na jamono maam Taala, jigéen daaw fa ne. Lii maam Jaga ma ko nettali, maam Jaga fa la yoroo. Nee na ma cooti ca laa gëmee ne maam Momar Taala am na lu ko Yàlla may, ndax lekk gi ñu fa lekk neexut, bala nga caa jot da ngay xiifa xiifa yi bëgg tuskare mu soog a ñëw. Bu ñëwee tam du doy te kenn du dee, xale yi ñu fa taribe kenn du dee. Canaba la ñuy togge añ bi, yanu ko yóbbu cooti. Reer bi fa lañ koy toggee, yanu ko yóbbu cooti. Noonu lañ ko naan bàggante. Sama papa nettali na ma, nee ma amul kenn ku mas a jàngi ak foo mën a jànge ji nga ñibbi si lu dul da nga dem cooti, ñu def lañ def ci yow, soog laa libéré, nga soog a dem fooy dem. Bàyyi ma yëpp mi ngi nii menacé li may wax. Sama papa bi mu jàngee ba njàngam jeex, mu war a ñibbi si, sëñ Ibrahima Seck moom ak bàyyi ma yëpp ñoom ak ñëpp la gurgur ak dongo yi yóbbu cooti, fekk fa Oustaz Ibrahima Sarr ak Baye Mor Ñang imam, ñu bokk fa nekk ñoom ñett la sopp suñu boroom. Sama papa ma ci laam ñu ma cooti jamono yooyu kenn du fa nekk 40 guddi ak benn loolu da nga xam sa boroom. Waaw, xam nga tey jii kay cooti ko ba mën zawiya tijaani boo xam daal boo demee man faa def say mbir, loolu histoire da nga ko mën a nettali. Te nga xool ñooñu fa daan jaar, Baye Ibrahima Sarr, xool lim liggéey ci kaw suuf, Ibrahima Bint mi jaar na école am, sëñ Ibrahima Diop ba ci Baye Mayib mi, Baye Mor Ñang imam mës a génn Canaba. Kenn ku nekk bu la mës a jiite jumaa da nga xam ni imaam jiite na la. Waaw, loolu tamit war ñu ko bàyyi rek mu nax saay noonu ndax àdduna, war ñu ko bàyyi ñu nax saay noonu ndax xataayu jamono. Su ko defee yooyu dañ ko war a andiwaat. Baye Ibrahima nee na ma Canaba dañ daan dóor dóori yoon, Maanaam góor ak jigéen bu ñu àndee ci lu dul sëy bu dagan, bu siiwee dañ la indi jiitu jumtu jumaa ji, mag ñi wër la. Am na ay dog yu mag ñi yor course pour ñaan yar bu ñu dóor, am na lu ñuy jàng ba 100 yar yi mat, dog bi mat, da ngay mel comme ba nga juddoogul na nga meloon, mën ngay mel, set wicc ngay def. Loolu moo daan tax buñ ko daan def, nga gis ku xam te ne bi dee bàyyi mu jóg taxaw ni man de lii ñu kii def ba ñu koy dóor def naa ko, bi pare nañu ma dóor. Ba nga koy def kenn yëgul, Yàlla suturaal na la. Daañu ko def yonent ay saasam, daa ñëw wax ko loolu, mujj mu ni ku Yàlla suturaal bu weer sa bopp. Waaye kenn ku ne seer ni Thiénaba door nañu fi ni dóor yoon, am ko jóg ci mbooloo mi ni man de yaa xay lii ñuy dóore kii def naa ko, nañu ma dóor. Man sam papa waaw, léegi na yow fekkee ko dafa nekk muhsan, maanaam ko mas a sëy, kooku moom nuñ ko attee? Ma ne ko maag laaj sam papa ni ko waaw, xam nga bu fekkee muhsan la, ko mas a sëy la, moom kenn du ko dóor, dañ ko war a rey. Mu ne ma boole ci ko rey nit. Ma ne ko waaw, ak ko rey nit? Mun na dañ la yóbbu cooti ca àll ba lañ la yóbbu, dootoo gis jigéen, dootoo gis nit, ay garab ngay gis, ay picc ngay dégg yu sab di lese karoo de liggéeyloo. Nee na boo fa jógee rek nekk nitu Yàlla, c'est picc ngay def. Yooyu nag tarbiya ruux yee boobu, maanaam yar sa ruux ba rëy génn ci yow, nay génn ci yow, bëgg àdduna bi, bëgg xaalis, jomb lu nekk, bëgg lix, yooyu génn ci yow, nga xam ni àdduna jaaruwaay la, du saxuwaay. Loo fi am ñaari man am rek nga bàyyi ko mbaa ma bàyyi la fi. Yooyu dañ ko war a dellu subaat, parce que njaboot gi ñu ngi fa ak teg nañ seen bopp foo xam ne fokk ñu wàcce leen ci suuf, suñ ko defu day métti. Kenn ku nekk yaa ngi bëgg am oto bu xam te ni boo ko gaara ñun kii mooy kan. Kenn ku yaa ngi bëgg dem, yaa ngi bëgg am R+1, R+2. Kenn ku nekk mbu moo sol benn yoon boobu ko solaat. Kenn ku nekk yaa ngi bëgg, yaa ngi bëgg, yaa ngi bëgg. Te mag ñi daaw ñu yare noonu. Waaw, ñoom dañ lay xamal àdduna ba nga xam ne àdduna du dara, yow yaay sangu àdduna, mais àdduna du sang, ndax boo ko bëgg-bëgg noonu rek yow dootoo nekk sang bi, moom mooy sang bi léegi. Loolu moo taxoon mag ñi daaw ñu def dara lu dul dañ koy def ci kaw tarbiya, xamal la àdduna, xamal la sa borom, xamal la yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi daal maa ngi guddal te xam naa ni bàyyi mi yëpp mën naa am dana ci am kàddu, waaye rek ñu jégglu ñëpp, waaw, tuubal ñëpp, tuubal Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bés bi dafa xat parce que war nañoo dem sanc pour maye bàjjan maam Ngóone, te loolu tamit wax dëgg Yàlla jataay bi ko téye nit lu bari rek mën naa jafe-jafe am. Su ko defee bàyyi ma bokki amee kàddu yooyu ci dolli nga dolli ko ci mu fàtte ci Ibrahima Seydou Village, ñëpp ñu ngi fi, Sasa Matar ga yëpp ñu ngi fi, Matar. Kon daal maa ngi jégul, maa ngi tuub. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sunu baay bu tedd bii, baay Mayib, ni ko imaam waxee, muy koo xam ne ku laabiir, ku bëgg njabootam, ku tangam luwul dara. Xanaa di wax rek ne alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax, fàttaliku mag ñi. Nga taxawal jumaa yombul woon, te mu bari woon sax ay galgal yu baree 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 bari, waaye mu ànd ak fitam ak jomam ak ay magam, ay rakkam, ay baayam, ñu jàppale ko ba mu egsi fii. Duñu fàtte itam nijaayam, sunu maam Cheikh Yaaba Diop Kayal, mu jàpp ci jàpp bu wér ba ñu egsi ci ubbi gu njëkk ga nga xam ne Baye Ibrahima moo ko taxawee, feggoog Baye mu Diop boobu moo fi nekk, sama papa dem na, ak kilifa yi nga xam ne ñoo bokk tund wi. Mu nekk loo xam ne kon ñun dañ leen war di fàttaliku, sant leen, gërëm leen. Booba boo jógee ci tali bi Khombole ba Tiwaawan doo fi gis jumaa, amu fi woon. Thiénaba ba Ndukkumaan bii rek moo fi nekkoon ci jamono yooyu. Mu nekkoon jamono bu metti, dara amul. Kon bu ko taxawalee, ànd ko ñem ko àndal ba mu yëg si fii, ñun lu ñu war a def mooy sant Yàlla. Sant gi nag warul yem rek ci wax, ñu jàpp ni ko ñëpp jàppee. Comité bi nga xam ne ñoo ko saytu woon, Sëriñ Ibrahima Diop, ñoom ñi sonn nañ ci lool. Am na mag ñi fi nekkoon ñoo xam ne ànd kook Baye Ibra, kenn du leen fàtte. Baye Amady Camara ci la bokkoon, Baye Ndiaga Camara ci la bokkoon, Baye mu Diop, ñoom Baye Gora Diagne. Taxawaay biñ ci taxawoon ba ci man mi danoon tuut tànk daan ànd ak ñoom di leen kondiral saret bi ñuy wëndeelu fu nekk ñu fay dem, kenn du leen fàtte. Mu am leneen lu ñu seetlu ci liggéey bi, Sunu xam-xam bariwul, amuñu baatin, wante seetlu nañ ne am na lu ñu defoon ci jumaa ji, ay koom yu ñu doon jële faneen di ko fi def. Wante mbooleem loo xam ne seetlu nañ ne dafa jóge woon faneen fu bokkul ak njaboot gi, loola dafa daanu, amatu fi. Mboolem li fi nekk ci fondation ba tapis yi, njabootu maam Mayib ak maam Yaaba Xari ñoo ko fi indi. Loolu nag ci seetluwul, seetlu bu soriwul rek, ku nekk war naa xam ne sanc ñu woon lii ak caaxaan, sanc ñu ko woon ak lu wér, lu dëgër lañ ko sance woon. Kon nag ñuy wax, ñuy sant Yàlla rek biñ ci Yàlla boolee ñun te fas yéene jëmmal ko. Te itam ni ko Baye Ibra daan waxee, damay seede loolu imaam wax léegi, bi ñuy waajal di ubbi jumaa ji, am na lu mat 10 fan yoo xam ne saa yu añee day jël ab téereem bu ndaw ñëw fii ci buntu jumaa ji, dajale paa yi ne gone yi ne ñëpp ñëw. Li may bañ mooy kër Yaaba acam. Nee na lu baat boobu daf ko doon moytu, di ñu jàngal sarti jumaa, di ko jàngal mag ñi, di ñu yeeta daan da ci daan boole xale yi. Lu ko yitteeloon la. Kon nag nañu ñëpp taxaw rek fagaru, jàpp ci, di sant waa dëkk bi bu baax a baax, xam ne mbir mi seen mbir la. Maloo jàkka ji ak jumaa ji ñëpp xam nañ ci waa kër Baye Amady Camara, ñu sant Camara. Kon mi ngi noonu, farlu bu ngeen ci daan def rek, wala Baye Amady daa ko ci def, wala Baye Ndiaga, mi ngi noonu, bu leen ci xaar kenn. Waaw, di sant bu baax, di jégalu bu baax baax ci guddal gi Baye Mayib, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Leen ziyaara, di rafetlu ki jotaay bi nga xamante ni moom lañu am fii tey ci sunu jumaay maam ji. Di jumaa ji, saa ñu ko tuddee rek xel yëpp day dem ci maam Yaaba, nga xamante ni moom jàmbaar yi fàkk tëdd la woon. Man bi muy génn àdduna booba gën naa nekk tout tànk, 75 Matar, 75. Mais maa ngi fàttaliku moom kóllëre gi mu amoon ak sama waajur, dafa daan ñëw toujours, boobu ñoo ngi Nimzaat, dafa daan faral di ñëw lu bëree bëri. Ci laa ko xamee woon ak fitna jaag booba. Dégg naa sax léeg-léeg bu daan ñëw kër Yaaba yoon wi daan metti ba sax mën nañ wax ni xëy est-ce que ci li ko yóbbu sax bokkul dog bu ko daloon. Waaw, dog boo xam ne moo ko daloon ci diggante bi mu daan ñëw fi te begg fekk booba ki waruwaay ki jafe woon na. Kon sunu waajur woowu, yal na Yàlla xaroo ko àjjana ak mbooleem ay magam rakkam ñi nga xamante ni ñoom ñëpp, ñi ko jiitu ak ñi fi mujj ak ñi nga xamante ni ñoo fi des, muy sunu baay may mi ay ak baay Sakko ki Jóob, yal na Yàlla guddal seen fan. Parce que tamit ñoom ñoo ñuy tette di ànd ak ñun ba pare lu ñëw rek tamit ñu jiital ñu, te ñun ñu doyadi lañu, waaye seen mbaax rek moo toll foofu. Maanaam Baye Mayib fu ñu ànd du nangoo jël kàddu, lépp ñun la koy jox. Moo tax tam bi mu gàntalee ma ni kon tamit naa jël ngir loolu mu ñu doon soññee tamit ñu nit ñu taxawee ko rek, nga xamante ni bu ñu wax ci turam la ñuy waxee, waaye bu ñuy def tamit ci ki ndigalam la ñuy defee. Liggéey jumaa ji nga xamante ni sunu maam Yaaba moo ko sosoon ba fi mu jaar, defe naa ne histoire bi chef de village ñëw na ci ak Serigne Yaaba imam, daanaka foofu duñ ci delluwaat lu bari. Waaye bi ñu demee ba jumaa ji dal bi amoon ki jafe-jafe ba ñu teggi woon ko, booba sunu waajur Baye Mayib mi ngi dund. Ci la woo Mamadou Diop Decroix fële ci kër gi ci Géejawaay, maa ngi doon fekke ki jotaay bi, wax ko ni ko dama bëgg nga dugal ci sa loxo. Mamadou tamit macha Allah gàntalul, moom it macha Allah mu def ci li nga xamante ni moom la ci war a def ba mu egg fii mu egg tey. Booba tamit amoon comité boo xamante ni tamit ñoo ci doon liggéey, muy daanaka ñun ñu toog fi ñëpp ci lañ bokk, ku lim juum. Comité boobu tamit vraiment def ci ay effort yu bëree bëri, daanaka dugg ci mbokk gi. Booba sax lim ñu gën a dimbalee, dañu gën a ràññewaat mbokk gi, parce que fu mbokk nekk, muy ba Ndar ba Louga, fu ne rek, Jurbel, côté bu nekk, man am naa ci ñu ma xam ñoo xamante ni musuma xam ne ay sëti maam Yaaba lañu wala sëti ay maam may Amina lañu. Kon ci dox yooyu ñu doon dox ngir dekkalaat jumaa ji, ci lañ xamee ñooñu. Ñooñu tamit kenn ku nekk def sa participation. Alhamdulilah, liggéey bi di dox ba egsi fii mu egsi ba léegi nii sax teggeeguñu woon sunu tànk. Dañu ne woon bu lii jàllee tamit, xam ngeen ne soroor yaa ngi fii, yëkkateeguñ ko.
Ak yeneen yoo xamante ne war nañ koo def ci xoromu jumaa ji. Yooyu yëpp kon war nañu takkaat sunu ngemb, gën ci góorgóorluwaat ngir liggéey boobu ñu mën koo eggale. Xam ngeen ni biñ ciy mujj def ba demoon kër Baye Modou Ndaak fële ca Tëngéej, am na xale yu ay njabootam yu nekkoon fële ci bitim réew ki defoon nañ ci lu am solo. Kon damay ñaan daal ni jéego yooyu nga xamante ni moom lañ tàmbali woon, bu ñu bàyyi suñu loxo, nañu ci continuer ba tamit xar kanamu jumaa ji daal gën a taaru ci ni nga xamante ne noonu la ñuy defaree suñu kër yi nag ba mu ni jogg nag. War nañoo fexe tamit néegu Yàlla bi ñu bàyyi ko xel, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy wax ni man banaa lillaahi baytan ba ki banaa laahu lahu baytan fil kii fil janna, maanaam képp ku tabaxal Yàlla néeg fii ci kaw suuf, Yàlla dina la tabaxal néeg ci àjjana. Kon ñu bàyyi xel ni daal liggéey bi jeexagul, maanaam fi mu nekk nii des na lu bëree bëri sunu kanam. Loolu nag yaakaar naa ni bu ñu talalaatee suñuy loxo rek, lambaat suñuy poos, parce que lu ëpp ci liggéey bi mën naa wax ni comité bi dañ daan def ay cotisation weer wu nekk, am ñu daan joxe 10 000, am ñu joxe 5000 ak yeneen ndimbal yi nga xamante ni moo daan ñëw. Xaalis booba ba léegi defe naa ni kii desoon na fi lu xaw a mat ab 100 000 francs. Kon yooyu li muy tekki rek mooy xëy na dañu xaw a bàyyi suñu loxo, waaye bu ñu doon continuer cotisation yi weer wu nekk, kon ba na gën ni fii amaat nañ xaalis bu bëri boo xam ne mën nañ ci tàmbali liggéey bi. Mais dara weesul incha allah. Kon imaam, kon xam naa ñu bàyyiwaat xel rek liggéey bi, ñu gën koo gën ci taxawaat. Cheikh Muxtaar, ñi neewoon bitim réew dañ ci daan def seen loxo, yow it nga féetewoo loolu, soññi leen, ñu nit ñi soññi boo ñi nga xamante ne tamit ñoo féetee fii ci dëkk bi, ci biir Sénégal, ci gox yi, kenn ku nekk ki fa nga féete, góor ak jigéen. Bu ko defee amoon na ku ci jàmbaare woon, du ma fàtte tudd muy Ndey Ndaar Diop, di doomu Baye Sàkku Diop ci Ndar, ku ci amoon taxawaay la. Dañ wutoon ay carnet yoo xamante ni da ci daan dajale lu bëree bëri, daan ko indee. Wuy ji na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon bu ko defee nag, góor ak jigéen, ki mag ak ndaw, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom soxna yoon ñoo ñëpp, ku ci nekk da nga ci daan def bu baax a baax a baax. Kon loolu nañ ko dekkalaat ngir li des ci liggéey bi ñu mën koo eggale, ndax kenn ku nekk man ci barkeelu. Waaw, bu ko defee daal loolu moo doon kàddu yi nga xamante ni bëggoon naa koo yëkkati. Lu ci dëng rek ci man la, waaye lu ci jub ci borom bi subhaanahu wa taala la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tamit sant waa Thiénaba TV. Ñoom it bi ma bàyyi Issa léegi di woo ci yoon bi, fekk boobu ñoo ngi dugg Thiénaba, mu wax ma ko, ma ne ko wool imaam, mu woo imaam, imaam rafetlu ko. Ñoom it vraiment ñu farlu daal di ñëw. Kon yéen ñi amal nañ leen cant bu baax a baax, parce que jamono yi ki média la ñu nekk. Kon lépp loo bëgg mu ki tasaaroo rek, da nga koy jël ci média, ñu mën la ko ki publier. Kon ki jërë ngeen jëf. Ñàkkul suñu waaju bàyyi may xëy na incha allah du ñàkk moom.
Doole ci leen ko daan sant. Jasaakumullahu xayran. Sëñ Yaaba, yaag sa rak Abdou Yaaba, jërë ngeen jëf. Ñun daal ci lu noo ngi ci ndigal rek. Molo liggéeyu ba néegi Yàlla yii, li ci sa loxo lañ koy teg nga di ko yëgle. Góorgóorlu bu baax tey déglu ndigal rek, bul tàyyi, bul bàyyi. Dama la waxoon rek, kuy wut Yàlla ndéem sawaroo sax am ko wóoru. Kon góorgóorlu rek, di déglu ndigal rek. Lu ñu leen def ko, def ko, lu ñu leen digal jàdd ci. Ndax kat wax dëgg Yàlla suñu kilifa yii fa tabaarkalla, nan sant Yàlla rek lu war. Waaw, ah ji ne rek suñu Yaaba mii réewul, réewul, réerul kasaan ko bu yàgg mi. Ilimaan yi magu fi, Abdou mi itam mooy chef du village, waaye magul ci dëkk bi. Kon nag loolu nag nañu xam ne Yàlla moo leen ko jox, ñu sant ko Yàlla, di leen sant. Yenn Yàlla doon leen barke ak wér ak njub ak gudd fan. Comme sëñ bi doon wax rek, ah ku jàdd réer, bu ñu jàddoon ba tey réer nañu, ah taxawuñu it, te ku taxaw ñu raw la. Waaye nag nañu am fulla rek, bu kilifa am leen fulla ba kenn bu leen kenn fooyee. Wasalaam.
Sàmm seen njaboot Yàlla. Yàlla na Yàlla dolli nu sutura ñun ñëpp. Yàlla dolli ñoo dimbali. Yàlla na Yàlla teg loxo ndimbalam. Yàlla na Yàlla muur mbalaan suturaam. Yàlla bu nu rus àdduna, Yàlla bu ñu rus àllaaxira. Yàlla na Yàlla musal ñu ci gàcce àdduna. Yàlla na Yàlla musal ñu ci gàcce àllaaxira. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu waajur yi ci penku bi, Yàlla na Yàlla yokk seen yërmande, yokk seen leer. Yàlla Yàlla taan seen barke. Ñoo ngi leen sant liggéey bii. Ah, wax ginnaaw booy wax da ngay wax ci wax keneen rek. Tey jataay bi dafa yàgg.
Maanaam ci liggéey bi rek laay wax. Gannaaw Yàlla dimbali nanu bon agsi ba fii, dama bëggoon ñu waxtaan gën a yaatal programme bi. Ñu yaatale programme bi mooy du jumaa ji, yéen waa Kër Yaaba gi ak ñi jumaa ji jàpp, yéen a ko moom. Ñun seeni gan lañu rek, waxtu dañ fi ñoo nekk seen gan. Yéen ñi ko moom nag, yéen laay ñaan ngeen bañ a seet kenn, boole ñëpp. Kër gu ne xam ngeen ña fa dëkk, ña fa nekk, ngeen àndandoo nekk seen mbootaay goo xam ne gii lépp dañuy da ngeen di yëkkatoondoo di tegandoo. Nañu def fee ci Ndakaaru bu ñëpp nag laawoo bu ñuy liggéey, ku am sa doole na nga ñëw def ko ci, ku am sa paan mu ndox jigéen ñi ñëwal nga def ko ci, ku am sa 2 dërëm, 5 dërëm, mën a indi sa kaasu kar ataaya taalal ñuy liggéey, wala sa kafteeru kafe xelli leen, na nga ko def. Wan leen ni leen liggéey bi ñu sant Jóob moomuñu ko, ñu sant Faal moomuñu ko, ñu sant Kamara moomuñu ko, ñu sant Jaañ moomuñu ko, ñëpp a ko moom, jullit yëpp a ko moom. Waa jumaa ji nga xam ne bii jumaa ji jàppale leen nag, ñoom ñoo ci raw. Kon man loolu laa ne woon, il faut ma wax leen ko te itam ci ndigalul Baye Saaki laa ko jëlee nag. Jokko naa moom bu yàggul, mu ne ma soo demee nag, mu ne maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Dinaa ña yor commission bi muy sëriñ doomam ak ñoom ñëpp danañu ñëw nee leen lañ daan def nañ ko yokk, buñ ci luñ ca mën a dolli nañ ko ca dolli, waaye buñ ca wàññi dara. Ña ca bokkul woon it na nga wax waa dëkk ma ni leen chef de village bi ak imam ni leen nañ leen ca boole. Ñëpp di ci dugal seen loxo di yëkkatandoo di tegandoo. Loolu nag moom du ma ko yóbbante kenn, maa ko wax sama bopp ndax sama kilifa ma ko sant. Loolu rek laa dinaa ko ci dolli. Yàlla nañ ko, Yàlla luñ fi jul jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Imam bi nga xam ne mooy ne seen kanam, Yàlla na Yàlla yokkal ko ijaabaam. Ñett maamam yi ak bilaal yi ñëpp topp ci ginnaaw ñoom itam, Yàlla nangul seeni amin bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu kilifa yi diine ñoo ngi sant ñëpp, Murid, Tijaan, Canaba, Xaadir, bàyyiwunu kenn. Ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar te di leen xamal ne mbir mii nii jamono demee moo tax. Waaye soo déggoonte ni bii jamono bu ñuy woote la, du ñu bàyyi imam ci tund wi, ci réew mi, du ñu bàyyi kilifa, du ñu bàyyi sëriñ, ñëpp lañu. Waaye ni mu demee te itam ñoom ñu kilifa yi nii lañ ko bëggee, loolu moo tax ñu doxale ko nii rek. Waaye mën nañ fa tase mbooloo mu dul jeex, te mbooloo muñ fa tase dañ fay war a tase, ndax béréb bi laaj na ko, mbokk famille bi laaj na ko, dëkk bi laaj na ko. Waaye nag nii la jamono dikke, moo tax ñu jàppe ko nii rek. Waaw, bal leen ak asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, miqdar asim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ci liggéey bu am solo bi. Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi woon fii ci Kër Yaaba Diop, doon ubbi nag juma joo xam ni macha Allah, dégg ngeen niñ ko expliqué ci histoire. 1967 ci lañ ko sumb, ci lañ ko samp juma ji, macha Allah. Boobu ba léegi ñu ko doon yeesal nag ba Yàlla def tey mu bees, macha Allah, taaru lool. Waaye ñuy jaajëfal Baye Sakoki Diop mi nga xamee ni moom moo jiite njaboot gi. Gis ngeen Baye Mayib Diop, moom moo ko fi teewaloon ànd ak njaboot gi, kàddoom yi nga xamee ni moom la mujjee yëkkati rek ñaanal njaboot gi. Waaye Abdou Yaba Diop muy chef de village, moom tam dégg nañ ay kàddoom, mu nekk kàddu yoo xam ni kàddu yu am solo la ci njaboot gi, jëm ci njaboot gi, ci lancer appel ñu jàppaat rek nekkaat benn, mën a nag dajaloo, dajale seen doole, mën a continuer projet yi nga xam ne ni moom moo nekk si kanam. Ki nga xamee ni moom mooy imam bi, imam ratib bi, Serigne Yaba Diop mi nga xam moo jiite jumaa ji, moom tamit dégg ngeen kàddoom. Kàddu mu nekk kàddu goo xam ni kàddu waaraate la, kàddu fàttali la, waaye kàddu njàngale la. Moom Serigne Yaba adressé na ko rek jëmale ko téléspectateurs yi. Waaye Yëkkatiwaat na kàddu tamit, soññiwaat njaboot gi nga xamee ni ñoom ñoo boole seen i déem ak seen i daqaar, àndandoo, bokk ndey bokk baay, waaye taxawu li nga xamee ni moom la seen maam taxawu woon, waaye taxawu yi nga xamee ni moom la seen baay taxawu woon, te moom mooy jumaa ji nga xamee ni macha Allah samp ne ko fi, mu nekk ab joxoñ boo xam ni seen ndono la. Kon noonu la ñu taxawee. Waaye ca mujj ga, ki nga xamee ni mooy Baye Mayib Diop yëkkati ne kàddu rek, defaat appel bu gën a yaatu jëmale ko ci njaboot gi. Macha Allah, ñaan lu mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lañ leen jëlale woon fii ci kër Yaaba. Équipe bu Thiénaba TV, Alpha Ibrahima Sarr moo leen doon jokkale ak internet bi, doon ko def direct. Macha Allah, yéen ñi nga xamee ni yéenay internet yi, yéen a ngi ko doon ànd ak ñun fii ci kër Yaaba. Waaye Talla Sarr moo nekkoon ci caméra Thiénaba TV local. Jaajëfal waa Ansar TV, jaajëfal waa Thiénaba TV. Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci biir Thiénaba ak li ko war. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.